Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Sëtub Sëriñ Touba nekkaat ci jitaay bi mu gën a Daaru Salaame, muy sëtub Sëriñ Abdou Laye Mbacke, Sëriñ Abdou borom dër bi, monsieur le maire Sëriñ Abdou Mbacke Ndaw nekk nii ci jitaay bi, di jàmbaari Sénégal mën nañ koo wax, waaye di jàmbaari Mbacke, di jàmbaari département bi. Kon war ngeen a xam ni ñi ngeen tudde bis bi fonk ngeen bis bi, waaye ñoom it fonk nañ ko.
Waa CEM Darou Salaam ñu ngi leen di ziyaare bu baax, di bëgg a jotali nag ay kàddu yoo xamante ne ci sëñ Cheikh Thioro Mbacké la jógee. Moom nag dafa mënul wax, comme que moom moo jiite coordination Pastef Touba, day jafe trop ñu départager mbubbu politicien bi ak mbubbu citoyen simple bi. Yéen vous comprenez li may wax. Donc moo tax ma jëlal ko kàddu gi wax ci turam. Balaa ñoo commencer, damay présenter d'abord délégation bi nga xam ne moom la àndal. Comme ni ngeen ko xamee, sëriñ Abdou Mbacke Ndaw, ex maire Mbacke, xam ngeen ko yéen ñëpp. Sëriñ Assane Mbacke, Birame Diouf ànd na aussi ak Baye Djili Gaye, ànd aussi ak Mor Sow, Abdou Thiam, ànd aussi ak Cheikh Mbacke Thiam ak sëriñ Abdou Lahat Mbacke. Soxna yi aussi ñoo ànd ak ñoom, muy Coro Fall, Seynabou Lo, madame Sow, yaa aussi madame Sow beneen bi, ak Coro Fall, ñooñ ñoo ànd. Donc li mu leen bëggoon a jàllale mooy ñëw bi mu ñëw fii day loo xam ne mënul ñàkk, ndax école bi day école am. Ndax lan, ay rakkam troisième promotion bi génnee ci école bi, ay rakkam ci lañ bokk. Tey ñoom ñëpp ay bachelier lañ, bac plus am nañ ko. Donc école bi école am la, te jusqu'à présent am na ay rakkam yoo xamante ne ñi ngi fii ci biir école bi. Donc acte de présence bi mu def day lu ko war, même bu ngeen ko déjjeewuloon day lu ko war, ndax njabootam ak rakkam fii lañ nekk. Donc ñu leen ci remercier bu baax. Leneen li aussi li ñu ci jàllale mooy di leen féliciter yéen élèves yi, parce que école bi résultat yi nga xam ne école bi nga koy def ñun yëg nañ ko. École bi vraiment ñi fi nekk ay résultats yu baax la ñuy def. Donc ñu ngi leen ciy féliciter bu baax a baax, di leen encourager nag, parce que éducation mooy yor réew. Gën leen a góorgóorlu ci jàng bi, parce que le futur président mën naa génne fii jomm leen, le futur premier ministre mën naa génne fii jomm leen, ñiy yor réew mi ëllëg mën nañoo génne fii jomm leen. Donc kon na ngeen continuer góorgóorlu ci jàng bi, te comme ni ko conférencier bi doon wax sànq rek, ngeen nekk des gens yoo xam ne da ngeen di décomplexé. Waaw, bu leen am mukk complexe tubaab bi. Na ngeen def li Senghor doon wax, ouverture ak enracinement. Na ngeen ubbeeku ci àdduna bi, mais na ngeen gëm seen bopp, gëm seen cosaan, gëm seeni valeur culturelle. Jàng tubaab taxul nga war a mel ni tubaab. Donc na ngeen jàng xam-xam bi, jàng connaissance bi, mais na ngeen yor jikkoy sénégalais, yore jikkoy africain, bu leen dara changé. Donc voilà, donc loolu daal laa amul lu ma si wax. Xam naa parole yi day bañ a gudd. Ñu leen di sant di leen gërëm bu baax a wax, jërëjëf.
Sëriñ Cheikh Thioro bu sañoon tey mooy jëlal kàddu boppam, waaye day bañ ñu jàpp ni li xew ci jamono ji te mu nekk ci jamono jii loolu mooy ay tànkam. Déedéet, lii day mbiram école bi di ab école am, mu bokk ci war a liggéeyal Serigne Touba. Fànn googu tamit ñoom ñuy bañ a tudd ci jitaay bii aw yat la woo xamante ni nii bu ñu ko bàyyee ab saay-saay jël ko nag wiññee ko nanu neex, jëmee nu fa ko neex. Yat woowu nag kon nañu fexe ba ñoom ñii nga xamante ni nii seen maama tukki 8 at yu manqué 3 weer, 7 at, 7 waxtu, 7 saa, sëñ Bamba képp kott rokk dong ngir lan bëgguñoo dimbali dong.
Sëriñ Moussa Ka ne ko dogon ko nag dem gi wala fi nasaraane te billaahi kon ñëpp dem niiraani. Sëñ Tuubaa bëggul ñu nasaraane, bëggul ñu dem sawara. Moo ko tax a tukki tukkeem bu yàgg bi ci sëriñ bu walangaan bi. Sëti Sëriñ Tuubaa yi tamit fas yéene mission booba la Sëñ Tuubaa doxoon, buuma njaam nga Sëñ Tuubaa doxoon kenn duñu ca delloo. Loolu dong moo tax ñu fas yéene dugg ci lii, fas ci yéene nekkal ñu ca béréb booba. Bu ëllëgee lépp lu ñu fa wax te méngoo wut ak lislaam, ñoom sëti Sëñ Tuubaa yi ñu maase lànk ko, Sénégal gépp ànd ak ñoom lànk leen ko. Loolu dong la moo leen ci dugal. Waaye bu dee teraangay àdduna Yàlla jox na leen ko, bu dee ndomb ak tànk gi leen Yàlla jox du ñu ci dégg ancien mukk. Ancien sëtub Sëñ Tuubaa moom du ngeen ko dégg ba keroog àddunay tukki. Te ndomb ak tànk gu ñu mën a takk ci àdduna dégg ca ancien. Comme ñoom teraangay àdduna Yàlla jox na leen ko, bu dee ab dépasse, kër gu rafet, oto bu rafet, mu rafet, mbooloo mu la topp, Sëñ Tuubaa defal na leen ko lu jiitu seeni juddu. Dañ leen di topp bay topp seeni sët ak seeni sëtaat. Kon lii ñoom bu ñu ci duggee bëgg ñoo dimbali doo nga tax. Kon Sëriñ Seex, ñu ngi lay xamal ni la loolu yi ngay wax te di ko bañ a tudd, jarut di bañ a tudd ci mbooloo moo man di dem, ndax yéen kat missionnaire ngeen ca, da ngeen ci wallu Sénégal, da ngeen ciy dimbali askan wi, da ngeen a bëgg li fi maam yi bàyyi woon kenn du ko dog, da ngeen a bëgg ñaari tur bi am Sénégal, leneen du fi am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Délégation Fatou Ndeye Anta Bousso.
Waaw, soxna Ndeye Anta Bousso, dañoo wax ni bàyyi nañ la xel bu baax a baax. Ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Te xale yi tamit dañ leen a bëgg avenir bu baax rek, moo tax ñuy sonn ci ñoom guddi ak bëccëg. Ñoom tamit macha Allah xam na fi ñu teg seen tànk. Man bi ñu ñëwee wax na ma ne danoo bëgg a def suñ Cheikh Thioro parrain bi, dama cee kontaan bu baax a baax, ndax man xam gu ma ko xam, ma bëgg ko lool nag, wax dëgg Yàlla muy sama wóolare, ndax damaa xam yéeneem, damaa xam posteefam, damaa xam bëgg lu baax li nga xam te ni bëgg na ko lu baax. Monsieur Sarr, yow sama collègue nga, il est professeur au CM Franco, au CM Mbacké 3 ah waaw, c'est un professeur d'histoire et de géographie quoi. De passage ma leen koy présenté ne sama collègue la, sama lépp la. Tey bu ñëwee tamit ci milieu bi nga xam te ne milieu éducation la, vraiment ñëw na fi mu war a ñëw. Monsieur le maire sëñ Abdou Mbacké Ndaw, ñu ngi lay ziar bu baax. Macha Allah, sa liggéey ci département bi ñun ñëpp doon nañ ko teg nañ ko suñu bët, muy lu rafet. Wax dëgg Yàlla nga yore woon département bi yore bu rafet a rafet a rafet a rafet. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, parce que nit tamit bu defee lu baax, bu nit ñi teewee da nga ko koy waxal, da nga ko koy jaajëfal. Yàlla na la sunu borom subhaanahu wa taala gën a sàmm, te fépp foo bëgg a àgg, monsieur le maire, Yàlla nga fa àgg. Ci ak tamit délégation bu am solo bii ngeen àndal, kontaan nan lool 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 lool. Xale yi nag man maay seen coordonnateur, en même temps nekk professeur ici au CEM franco-arabe de Darou Salam. Di leen ziare tamit, ñoom ay tout tànk lan mën naa ne, waaye mën naa ne tamit ay leader lan, parce que lii c'est pas facile ah. Lépp ñoom ñoo ko jëlal seen bopp. Organisation bu rafet bi ñoom la, démarche yi ñu def yëpp ñoom la. Te gis ngeen tamit xam-xam bi ñu fi wane. Sëñ Fallou Touré mi doon jàng léegi, maa ngi ko doon wax léegi Moussa Sarr ne ko pourtant troisième lay def de, troisième FA la nekk, man maa ko yor. Te gis nga bu yëkkatee xasaayit rek man damay daal di daanu, ndax comme ni ngeen ma xamee rek man Baye Fall laa. Kon macha Allah, kon xale yu am solo ñoo fi nekk. Yal na leen sunu borom subhanahu wa taala gën a jàppale, gën leen a def ay magi lislaam, gën leen a taxaw bu baax a baax. Kontaan nañ bu baax ci délégation bi. Sëñ Omar Mbaye sama xarit, sama lépp, ñoo bokk ko ñoom tamit muy ko baax. Foo gis ñu baax ñi nag da nga koo fa gis. Macha Allah, sëñ Omar day ziar bu baax, alhamdulilah.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610.
36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.